Daffé di mandataire Ousmane Sonko ngir ñu daal di dem jëli seen i fiche, boole ci ak daal xool yenn formalités yi ngir mën a daal di déposer seen wala sax jël seen fiche, remplir ko, dem déposer lii di seen candidature comme ni ñu koy waxee. Après nag mu des ci Conseil constitutionnel, mais loolu yëpp ñu fi lim lépp lépp dara yeggu ci. DGE téye nañu leen, DAF téye nañu leen, Sénat téye nañu leen, ministère de l'Intérieur téye nañu leen, CDC itam téye nañu leen. Moo tax ca ministère de l'Intérieur la ñu taxawoon doon yëkkati yooyu kàddu jox ko suñu ndaw ci suñu ay lantinoor waa Papa Wali John, ñu koy nuyu bu baax a baax, Dieye Samb. Depuis ce matin ñu ngi toppal ñu ñooñu noonu ngir jox ñu le meilleur de l'actualité. Comme ni ñu leen koy waxee rek, Sénégal 7, c'est l'actualité en temps réel. Moo tax mais ci biir kàddu ay maître Ciré Clédor Ly Mass, comme si dafa rus, comme si dafa am déception bu mag a mag a mag, parce que noonu la koy waxee, mu ne force de l'ordre yi ni mu leen gisee, surtout les policiers. Donc en quelque sorte il dénonçait ça. Mass, yow tamit ndax yaa ngi moom partagé nga ses propos? Parce que quand il parle, man déception bi laay gis, mooy gàcce en quelque sorte quoi.
Ah mais c'est vraiment Sénégal yëpp am gàcce. Réew mi ku fi juddoo nekk Sénégalais am nga gàcce ci lii. Waaw, lii dara gënul nekk une honte pour notre justice, pour notre administration aussi. Parce que may rappeler que ne DGE administration la, c'est l'administration sénégalaise. Da nga ci am droit, ma am ci droit. Ñeneen ñi am ci droit. CDC, c'est l'administration sénégalaise. La Sénat moom mooy àtte élection yi. Te Sénat aussi jëloon na ay responsabilités am ba ne DGE jox ko sommation, ne ko li nga def du dëgg du yoon, jëlal ay fiche de parrainage am nga jox ko Ousmane Sonko. Sommation boobu lañ ko jox, ñu xëy wàññi dàq ñëpp. Ku def loolu du njiitu réew mi. Dàq waa Sénat yëpp, teg fa ñeneen. Léegi.
Moo tax ci gàcce gi. Balaa nga continuer, kii nee na: Ce qui se passe au Sénégal actuellement est inadmissible. Même mes collègues m'interpellent sur l'actualité sénégalaise. Di ngay sax mujj rus. Moustapha Diouf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Am na ñu bëri ñu lay nuyu, say turandoo nee na depuis Djibouti et tout. Donc ma bàyyi la nga continuer pour dëggaloon la rek li nga bëgg a wax.
Maa ngi nuyu baax Thiané Mbodj depuis Djibouti moom. Mais dafa am loo xamante ne man de wax dëgg yàlla dama am gàcce.
Yow?
Vraiment gàcce gu mag sax, gu mag a mag a mag. Ba pare je reconnais plus le Sénégal.
Ah bon?
Oui, parce que gis nga ji bi, un état de droit, c'est un état qui respecte les droits. Xam nga principe de droit yi ñu jàngal à l'université, jàngal ñu ko ci faculté de droit yi, ñu ñëw war a taxaw, war ko mën a appliquer, war ko mën a xamal Sénégalais yi. Tey bu fekkee ne ñooñu tey jii ñooy taxaw def seen liggéey nu mu waree, li ñu jàngoon ci université yi, sonn ci carrière, ñoom ñooy toog nañu lii article sangam, lii mooy article nangam, lii la yoon wax. Ñii ñoo indi dossier fii, àtte nañu ko, diw la ñu jox dëgg. Ji bi foofu la mbir mi mën a yem. Ji bi tey jii ku ñu jugé woon ba ne la état nee na sangam, nee na nangam, recours nga mën a def. Recours nga mën a def. Mais quand tey jii le jugement est définitif, recours amatu fa.
Dëgg la.
Kan moo yor cëggal guy gi? Kan moo mën a wax ne diw moo dul candidat wala diw mooy candidat?
Kan la?
Conseil constitutionnel. Waaye ñoom bu ñu yàkkamti. Yaa xëyti mu laa la nañu xaar conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel moom moo habilité pour wax ne Ousmane Sonko il est candidat ou il n'est pas candidat. Conseil constitutionnel moo mën a wax ne Bougane candidat wala du candidat. Conseil constitutionnel moo mën a jékki-jékki taxaw wax ne Malick Gakou candidat wala du candidat.
Mooy kii wax naan kii day bokkam, kii du bokk.
Kii day bokk wala du bokk.
D'accord, comprendre nañ loolu.
Mais fii Sénégal ngay gis ñu toog ci plateau yi, costume ba yanj mbaa ñu ñetti Abdou ba yanj, ne la Ousmane Sonko du bokk.
Loolu de dëgg la.
Madiambal Diagne l'avait dit. Madiambal Diagne moo toog plateau, ñëpp di ko gis. Mu ne je vous avais dit que Ousmane Sonko du bokk. Ñu ne déetawaay, mu ne mais yem ma foofu, mais ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye du bokk. Moom moo ko wax. Madiambal Diagne. Ma ne kii léegi Salbe Diagne nañ ko war a tuddee.
Selbé Diagne.
Waaw, bu fekkee dafay gisaane da ko wax nit ñi. Mais nag nañu xam ne lépp lu ñu mën a def, lépp lu ñu mën a def, li Ngouda Mboup wax moom lay dëggal. Quand on parle de droit au Sénégal, gis nga moo tax ma ne ñi ànd ak Ousmane Sonko waruñu tiit, waruñu ragal. Je te jure. Man de wax dëgg yàlla, situation bii ma gis ni yàlla mi ngi leeral lu bëree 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 bëri. Yàlla mi ngi wane aussi ay jàmbaar yi fàkk tëdd. Yàlla mi ngi wane ne justice bi am nañu digne.
Am na ñu sincère, am na ñu dëggu. Yàlla mi ngi wane aussi ñi nga xamante ne fonk ñu Sénégalais yi, faalewuñu Sénégalais yi. Gis nga situation Ousmane Sonko bi, Yàlla da ciy wane ñu bëri, ba da ciy wane sax traître yi.
Déet waay. Mais Mass, est-ce que yëg nga ne tamit au moment où ñun ñaar ñu nekk di wax, jox nañ ñu audience ordinaire jeudi 4 janvier 2024 à 10 heures ci lu jëm ci coowal lii di Ousmane Sonko ak beneen mooy bu Mame Mbaye Niang? Est-ce que yëg nga loolu?
Loolu de maa ngi koy soog a yëg nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga moo tax gis nga.
Ñoom daal nee nañu mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko itam, le 4 janvier dañ ciy waxaat.
Le 4
Yóbbu nañu ca tribunal laat.
Non, xam nga Jibi, lii gàcce la. Jibi, pareeguñ ci lii, ñu yëngal affaire Mame Mbaye Niang.
Daa mel ni bu jeex ñu yëngal beneen.
Bu jeex ñu yëngal beneen.
Dëkk bi neex.
Te nag gis nga, xam nga mës naa ko fi wax, ñu naan gars yu bëri comprendre li may wax. Nee naa leen ñoom ñu ngi focus ci Ousmane Sonko. Tandis que ñoom ñu ngi focus ci Ousmane Sonko, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñu ngi liggéey liggéey bu rëy ci suuf. Parce que ñoom jàpp nañ ne mbir mi du Ousmane Sonko rek ah. Ñoom jàpp nañ ne mbir mi, projet bi, c'est pas Ousmane Sonko. Projet bi, c'est pas Ousmane Sonko.
C'est pas Ousmane Sonko.
Projet bi, xam nga kan la?
Kan la?
Mais projet bi, mais ñi ko war a porter bëri na. Te nag moo tax ma ne la, mën nañu def lu nekk. Mën nañu fexe ba empêcher la candidature de Ousmane Sonko, mais est-ce que mën nañoo daaneel le projet de Pastef? Moo tax ñi ànd ak Ousmane Sonko tey jii dañu war a fier, parce que gis nga dafa amoon lu ñu bëgg Sénégal, ñenn ñi bëgg ko. Dañu bëggoon taal réew mi, dañu bëggoon réew mi am problème, am jafe-jafe. Ñenn ñi pousse ñu prox ndoll ci pousse élection. Mais xoolal suñu borom li mu def fi, mentalité ak xel mi mu jox xale yi. Jeunesse lu ñëw ñu ne baax na. Ñu ngi xaar le 25 février, ñun ñu régler ko suñu bopp.
Le 25 février. Mais
ñëpp naan noo xeex day am bu ñu jugee fii dugg fii. Xoolal jeunesse bi nañu ñun xeexuñu, parce que ils ont compris, xam nañu fi gars yi bëggoon def. Parce que Sénégal jamono jooju ngay dégg ñu ne ñu bëgg a traité nit ñi ay rebelle, ay terroristes, ay jihadistes. Nga dégg bis bu ñu taal fii ñu ne noo ay nangam sangam la ak c'est acte de terrorisme, réyal ko. Mais Jibi, la jeunesse a compris. Xam nga c'est important, c'est important jeunesse bi wane ne jeunesse bu mature lañu. Parce que ñëpp dañ jàppoon ne non, Ousmane Sonko jàppoon nañ ko, dëkk bi day tàkk, danañ jóg, danañ xeex. Ndaw ñi comprendre lu bëri nag, xam ne gars yi mënatuñu dem. Mënatuñu dem. Mbër moo xamante ne amatoo cumukaay, amoo ay supporters, xam nga ne entraîné woo, boo demee ci làmb ji dañ lay duma. C'est ce qui se passe actuellement. Le véritable problème mooy ñoom xam nañ ne un adversaire comme Ousmane Sonko ci élection yi, li ma waxoon keroog, waa ji di ma weddi, may leen 11 heures laa la wax, xale yi tàggoog régime bii.
Waa ji weddi na la de keroog.
Mais lu mu weddi weddi, 11 heures laa la wax.
Mais Mass.
Ñoom ñëpp xam nañ ko de, mais ils font dans le dilatoire. Te xam nañ ne tey jii te gis nga lu ñu fàtte mooy au-delà de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tey jii bu jëlee daal di bu jëlee bu jël bu tànnee ne man de Jibi mii laa tànn pour ngeen voter ko. Les gens ne vont pas voter Jibi parce que Jibi la, les gens vont voter Ousmane Sonko à travers Jibi.
D'accord, ndax dañ ci gis seen bopp ba tey.
Ousmane Sonko Il est roi ou faiseur de roi. Bépp pexe buñ gis nga Pastef ñu ngi liggéey de, ex Pastef. Xam nga dañ ne Pastef dissoudre nañ ko, ex Pastef ñëw ëpp doole fuuf, xale yi am fulla, am fayda, nekk ci li ñu nekk. Coow li gis nga coow li yëpp de. Ñoom tooguñ di xoole de. Wallahi boo duggee ci terrain bi gis ne ñoom ñu ngi liggéey. Te gis nga projet bii nga xamante ne mooy projet bi Ousmane Sonko indi, ñoom xale yi de caaxaane wuñ ko. Gis nga boo ci discuter ak ñoom sax, da ngay xam ni ñii tey dafa am ci lu ñu jàpp lu dëgër. Dañu jàpp ci loo xamante ne jàpp nañ ne lii moo fi mën a dindi chômage. Xale yi jël gaal, projet bi moo ko fi mën a dindi.
Mais Mass.
Souveraineté alimentaire, projet bi moo ko fi mën a dindi. Maanaam lu bëri dañ ko jël, ñoom jàpp ne projet bi du projet bu ñuy caaxaanee. Même bu Ousmane Sonko demul, ñoom nañ fexe ba régime bi jóge fi.
Mais Mass, au moment où coow li bi muy.